La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ni topp di ñu seetaan ci Wilaya TV ak fépp fu ngeen mën di féete ci àdduna bi. Mbokk yi, bu ngeen jàkkaarloo ak ñun tey nag, ñoo ngi fii fi tokkooru Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Li waral jotaay bi wala li waral ndaje mi mooy journée 24 heures di Zikrullah bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha jox na ko ndigal Baye Fall yi ak murid yëpp ñu di ko amal ci le 22 décembre ak le 23, muy 24 heures de Zikrullah. Wilaya nag am ci pàcc bu am solo, sëñ bi jox leen ci wàll bu am solo, muy di toppatoo ay xéewal ñu koy amale fii fi tokkoor bi. Tey di ñaareelu fan bi nga xam ne tey ci 16 heures incha Allah ci la journée bi war a jeex. Ñu war a toggooy añ, war koo yóbbu fële nga xam ne mooy Daaru Minam, fi nga xam ne fi la sëriñ bi wootee bis boo nga xam ne moom mooy 24 heures de Zikrullah yi. Loolu nag moo waral ñu dajee fii fi tokkoor bi, fas yéene leen digtal taxawaay bi nga xam ne wilaya am na ko ci xéewal yi, toppatoo gi, waaye ak naka lañ koy yóbboo fële ci Daaru Minam. Su ko defee di nga ñuy topp, ñu dugg ci biir, fekk fi mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo jiite waañ wi, ñu wax ñu liggéey bi naka la demee ak lañ ko tàmbali ak incha Allah liñ ciy seenu. Kon mbokk yi, topp leen incha Allah, lépp loo xam ne dana bàyyi ko fii ci waañ wi nga xam ne fii la wilaya féete ci tokkoor bi di togg xéewal yi, dañ leen ko digtal, waaye ak ba ñuy xéewal yi noppee ba ci niñ nga yóbboo fële nga xam ne moo di Daaru Minan, lépp incha Allah di ngeen ko mën a am ci Wilaya TV ak fépp fu ngeen mën di féete ci àdduna bi. Jërëjëf. Kon mbokk yi, niñ leen ko digtale woon ci sapo bi, kon ñoo ngi taxaw ak Serigne Mbacké Niass, di kenn ci responsable yi nekk ci waañ wi. Sëriñ bi, ndigal li bi mu wàccee ci kaw wilaya, muy ndigal Cheikh Ahmadou Mountakha, li taxawaay bi ci wilaya am ak togg yi, naka la ngeen ko taxawee ak naka la demee?
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw buñ sante Yàlla ba noppi, julli ci Moustapha, santaat Sëñ Tuubaa bu baax ci mbégte ak tawfeex ji ñu Yàlla jagleel ba boole ñu ci li nga xam ni xalifa général de Mouride moo koy woote. Baye Sall, ginnaaw bi ma amee ci ndigalul Aliou yëkkati kàddu, ndax moom moo jiite restauration, dama ko doon jàppale si rek, ndax ci yeneen beneen commission laa yëngu sax, sous commission laa yëngu sax, waaye te Yàlla dogal na xëy na fii moo gën a tar tuuti, moo tax ñu ñëw jàppale si ko. Waaye daal depuis bi ñu jotee ndigal li ba léegi, ñi ngi ànd ak mbégte ak kontaante, ànd ceeg mboolem wilaya section Touba ak sax lenn ci ay section yi ñu yebal fi ay nit ñu ñëw ngir ñu taxawee bis bi nga xam ni moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha jël, muy bisub Zikrullah, mu darajaale ci wilaya lu toll ni di ko toggaloo 40 mbana yoo xam ne tufe la, ñu war koo togg yóbbu ko ca penc ma, ca kuréel yi nga xam ne fa la ñuy yëkkatee xasida yi Zikrullah. Baye Sall.
Mu mel ne kon Cheikh Mountakha togg la leen jagleel toll ci 40 mbana, ngeen war koo séddale, war koo yóbbu ca penc ba. Mu ñu gis ne Serigne Mountakha lépp loo xam ne yëkkati na ko ci yoonu murid, xelam te daal daj wilaya. Loolu taxawaay bi ci wilaya am ak ràññu gim ci am, ak lan ngay dénkaan mbokk yi ngir ñu gën a wanewaat positif, wan ne Serigne bi mi ngi leen di bàyyi xel?
Moom kay xam ni ñun waa wilaya ñëpp war nañoo delloowaat njukkal Cheikh Mouhamadou Mountakha, war nañ ko ñaanal mu yàgg fi, war nañ ko mu ñaanal mu wér te tal te fekke ba yeggale ak sagoom, ndax diirub mu doonee Sëñ Tuubaa ba léegi lépp lu mu dugg rek dugal nañu ca. Yemul sax ci togg toggaloo ñu rek, waaye lépp luñ fa togg ñoo koy séddale. Benn équipe ba nga ca kër gu mag ga yore wàllu séddale ya, moo xam muy ndékke wala añ wala njoganal wala reer, lu mën a doon ñoo koy séddale. Bu ñëwee suñu loxo lañ koy teg. Loolu nag yëg gu mu yëg mbooloo mi la ak safoo gu muy safoo mbooloo mi, waaye ñu ko ci sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom yokk fanam, ndax day tekki ni rek mas nañoo toog ci jotaay bu mu toog wax ni yàgg naa safoo mbooloo mi, yàgg naa wax ni organisation yu mag yi ñuy def ci kër gi nañ ciy jiital mbooloo mi. Kon loolu amuñu lu di ko sant te di ko ñaanal suñu borom dolli ko kartan, ndax wax dëgg xam nañ ni boole nañu ci Bàmba ji moom. Wilaaya moom bokk na ci bu baax a baax, ndax lu mu dugg rek dana ko ca boole.
Depuis kay ngeen tàmbali togg gi fii ci Tokor bi, waañ ban heure la tàmbali, personne bi ci ñaata la toll ak kañ ngeen koy jeexal?
Personnel bi nag bari na lool, wilaaya section Touba bépp la ñu woo, ndax li ñuy def moo bari. Waaye daal àllarba la ñu fi xëy si, waaye Hizbut Tarqiyyah ñoo togg njoganalu àllarba, def ko ñetti xaaj. Benn bi ñu jox ko sëñ Seex bu sëñ Abdou Latif, Benn bi ñoom ñu jël ko, bi ci des mu jox ko wilaaya mu séddale ko. Tey jii nag ñoo xëy togg fi njogonal, war koo def ñetti xaaj. Ñu ne benn bi ñu séddale ko, benn bi ñu jox ko sëñ Cheikh Abdou Latif, bi ci des ñu war koo jox waa Hizbut Tarqiyyah ngir yaatal gu sëriñ bi yaatal. Waaye daal ñaari fan yi daal yëpp moom ñi ngi ci barab bii ngir saytu xéewal yi nga xam ne moom la ñu war a yóbbu fee ca barab yéen yi sikare.
Jërëjëf sëñ Mbacke Niass, xam naa kàddu yu mujjee nga tàggatoo ak mbokk yi ni seetaan ak li ngay dénkaat mbokk yi.
Waaw, xanaa rafetlu bu baax taxawaay bi ci côté communication bu baax, am na solo bu baax a baax a baax, ndax yéen mboolem fu ñu dem da ngeen ñu fa fekk, fexe ba feeñal li ñuy def, ndax buñ ko doon def ci ruq te kenn gisu ko du am solo. Waaye feeñal gi ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen jaajëfal ci yar bi, di santaat sëriñ bi, di ko ñaanal, di sant jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ŋànk lii, muy sëñ Basiiru Ñaan mi jiite organisation ak sëriñ Cheikh Diop mi jiite wilaya section Touba, ak mboolem ñi ci jàpp, ak waa Thiès ñi nga xam ne jàpp si nañ ci, ku mel ni sëñ Abdou Fatah Fall ak mboolem jëwriñ ñi ñu àndal liggéey bi yëpp. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di jégalu bu baax ci li dëng ci wax ji. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon ñu wéy taxaw ak soxna Fatou Khayri Lo di jëwriñ yi soxna yi. Soxna si, ginnaaw bi leen loo ziar la, xam naa kàddu yi ngay dénkaat mbooloo rek ak taxawaay bi nga xam ne xalifa général des mourides am na ko ba saa bu yëkkatee ab bis rek xelam daj wilaaya.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Xanaa kàddu yi moom liñ ci njëkke mooy di ñaanal sëñ Muntaxa rek, sunu borom Yàlla yàggal ko fi, naal yi mu naal yëpp mu eggale ko ci sagoom te ñu ànd ko ak moom. Lii nag moom ab soññale ci ñun rek, ndax lu mu yëkkati rek bu ca jiitalul wilaaya teg na ko ca, te loolu muy cër bu rëy boo xam ne nii fonk gum fonk sëriñ bi moo tax mu def ko, ak yàgg am xemmemteef nag ci wilaaya. Kon ku ci nekk rek li war naa doon ab soññe ci yow, ndax ku ci nekk xam nga ne sa xelum sëriñ bi mi ngi ci yow, ca xelum sëriñ Muntaxa bu nekkee ci yow na la wóor na xelum sëriñ Tuubaa nga ci yow. Kon lii moom ab soññee la ci nun, ñëpp nañ maase jaajuwaat, yeesalaat pas-pas yi te gën a takkaat laxasaaye ca xam ne lii moom yombut. Loolu rek laa ci amoon ci lu ma ciy sànni, na ñëpp góorgóorluwaat. Waaw kay, jërëjëf.
Illallah. La ilaha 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 illallah. La ilaha.